Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, fi mu ne dama koy jàpp ci ay kàddoom, parce que bi mu fi ñëkkee ñëw def visite, ne woon na CLPA bi dinaa leen may machine. Kon tey bu ñëwee di set setal baie de Hann, mu confirmer loolu, damay jàpp ni waxam dëppoo na ak jëfam, parce que keroog ànd nañu man ak yow, ñu am tournée bu ñu doon def, mais boo xoolee moteuru 15 lañ yoroon, mais tey yaakaar naa canot bu ñu ci defee 40, luñ ci bëgg a def ci surveillance, ci sécurité, dinañ ko mën a am. Waaw, foofu nag xam nga orateurs yi dañu mayul ñu dugg, mais war am na loo xam ni bëggoon nañ ko wax, parce que ni ñu parqué parc xeeru mag wi, ku ne xam na ni balis yi des na, parce que 10 boy lañ fa tegoon, boo xoolee léegi 5 ñoo fa des. Kon waroon nañ waxtaan ak moom ci nu ñu ñuy dimbalee ñu renforcer boy yi ba kenn dootu fa dugg.
Ñu gis fan yee passé pêcheurs yi doon coow ay doon jooy ay bateau, naan ñoom pêche bi doxatul. Bateau yooyu, lu ñu ci mën a wax tey?
Man de li ma jàpp mooy fan yi moom la jën ëpp ci fii Sénégal. Kooku nag dama koy bàyyi yow mi fi dëkk, ndax yaa ngi lekk jën plus que avant wala c'est le contraire? Boo dul dem marché it, laajal ñi lay dugali marché ba xam.
Non, bateau yooyu, lu ñu ci mën a leeral bateau yooyu ñoom?
Waaye loolu du débat, sëñ bi. Xam nga autorité bu waxee ba pare tontu, mënul nekk di kebetu ci mbir mi, parce que am na ay acteurs yu ko ciy indi. Ñun liggéey lañ ñu sant, ci la ñu nekk. Man dama yor ay kilifa sax ci wàll aada ak diine yu ma ne buñ la déggati ngay wax ci loolu, defal sa liggéey bi ñu la sant, parce que loolu moo am solo. Ñun dañu jóg di liggéeyal askan, am mission buñ ñu dénk, loolu mooy suñu cadre, loolu moo ñu yitteel. La ca des moom vraiment intéressé wuñ fi ñu toll nii. Waaye nag damay wax ci liñ ñu dénk muy suñu sañ-sañ, dañ ko asaaloowul. Suñu sañ-sañ la, suñu prérogative la, dañ koy assumer ba keroog ñu koy jëlee suñu loxo.